Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Samb, moom itam di njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick. Ci ngay diggée ni Ahmed Saloum Dieng, tabarakallahu, yitteem ak liggéeyam bi yëpp mooy l'islam bi moo ko ñor. Sëriñ bi, télévision Futurs Médias mi ngi lay nuyu di la dalal. Bismillah, bàyyi la nga nuyu.
Jërëjëf Oustaz Pape Hann, ñu ngi leen nuyu, di nuyu mboole seen mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan télévision Futurs Médias, moo xam ci Sénégal la, moo xam fu nit mën ne ci àddina bi, di leen ziar ci weeru koor wu tedd wi, di ñaanal kilifa kër gi di monsieur le ministre Youssou Ndour ak mboole seen mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci liggéey bu tedd bi. Fas yéene saafonte ak yéen ci ay kàddu, incha Allah, ci xew-xew bu mag bu rëy boo xam ne ñu ngi koy waajal ci Thiès. Incha Allahu taala nañ ci dugg ci biir waxtaan ci kàttanu Yàlla, ànd ak suñu rak, suñu xarit, suñu collaborateur Cheikh Ahmed Tidiane Samb, di xale bu xam ne xale bu yaru la, xale bu yem ci loxo la, xale bu nangoo liggéey la, xale bu am jom la, xale bu engagé wu la ci daawa islamiya. Lu ñu nekk rek mu nekk ci suñu wétal, nekk ci suñu xarit, nekk ci suñu surga. Luñ ko sant mu def ko ci gën ngaa rafeti anam. Ñu fas yéene ànd ak yéen incha Allah di waxtaan, di wàccale ci wàccaay bis bu tedd boobu nga xam ne moom la ñu waajal incha Allah.
Barakallahu Dieng, jërëjëf, bég nañ lool. Seydi Cheikh Ahmed Tidiane, ñu ngi lay nuyu Samb, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ñi jël seen télévision yépp jàpp TFM dañu seetaan, tabarakallahu, di fas yi ànd ak ñun ci li nga xam ne moom lañ dëgmal, te sama mag, sama xarit, le président national de l'Union de la jeunesse musulmane sénégalaise, Alhaji Ahmed Saloum, wax ko léegi, muy 21e édition concours sous-régional sur le Saint Coran, di musabaqa Quran boo xam ni àdduna bépp xam nañ ko, kenn dootu ko présenté, ñu koy waajal ci Thiès. Tabarakallahu, ñu ngi nuyu yëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sama Tidiane. Seydi Ahmed Saloum, mbir mi bi mu door rek léegi kañ la?
Waaw, mbir mi incha Allah, macha Allah la ñuy wax sax, door na depuis 1993.
93.
Bi mu soog a door it, comme initiative locale la woon. Dañ ko doon def yemale ko ci biir réew mi. At mu jot ñu dajaloo ca chambre de commerce, alxamis ak ajjuma ak samedi, dajale daara yi ci biir réew mi. Macha Allah, amul daara fi may waxee, amul benn daara bu nekk ci biir Sénégal boo xam ne mosoo ci participer. Daara yi gën a mag ci réew mi, daara ji ci nekk daan nañ fa yebal ay ndaw di participer ci concours bi. Bi ñu demee ba 2010 ci lañ ko, astafurlah, 1990 ci lañ ko, 2000, astafurlah, ba 2000 ci lañ ne nañ ko yaatal.
93 ba 2000.
93 ba 2000. Bi mu defee juróom-ñaari at, ñu nekkoon nañ ko yaatal ba mu daj sous région bi. Waaw, sous région bi suñ ko waxee mooy réew yi nga xam ni dañoo nekk ci réewu CEDEAO, muy 16 réew. At mu jot aussi réew yu ci nekk am réew yooyu ma lay wax, réew mu ci nekk ñun Yàlla def na dañuy tukki lu bëri, di daje ci ay conférence internationale, di daje ci ay conférence yoo xam ne dañuy yittewoo mbirum xam-xam, mbirum alxuraan, mbirum diine. Réew mu ci nekk Yàlla def na am nañ fa relation yoo xam ne dañ mën a saafonte ak ñoom, jokkalante ak ñoom ci wàllu xew-xew yu mel nii. At mu jot it am réew yoo xam ne dañuy ñëw ànd ak ñun ci xew-xew bi. Ren ji incha Allah lu mat juróom benn réew dina ñëw, ndax amuñu kàttanu mën a invité 16 réew yëpp. Suñ ko mënoon defee ko noonu mu gën a yaatu, gën a rafet. Waaye at mu jot dañuy xool juróom benn réew yoo xam ne dañ leen mën a seppi ci 16 réew yi nga xam ne ñoo tënk CEDEAO, ñu ñëw ànd ak ñoom ci xew-xew bi. Xew-xew bi, comme ni ñu ko xamee, concours alxuraan la. Waaye rek pour yaatal ko, sibdéew ñu rek xale yi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan. Dañ ko def ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan yëpp. Ñaareelu xaaj mooy ñi nga xam ne dañoo mokkal suratu Mariam ba jëm ci Naasi. Ñetteelu xaaj mooy ñu mokkal Naasi, suratu Yaasin jëm Naasi. Ñeenteelu xaaj mooy culture générale sur le Coran, nga xam ne mën ngaa bañ a mokkal sax, waaye nga am xam-xam wala xarañ ci gëstu ci mbirum alxuraanul karim. Donc ñeenti xaaj la. Concours bi dina doon incha Allah ajjuma ak samedi. Bésu mag bi nga xam ne ci la ñuy sargal xale yi ci kanamu kilifa réew mi yëpp, te kilifa tarixa yëpp dañ fa yónnee wala ñu teew fa. Gouvernement bi dañ fa yónnee délégation yi fa teew. Ambassadeur réew jullit di nekk Dakar yëpp dañ fa teew. Ci stade Diom Lat Dior bu Thiès ñu defee ko fa, sargal fa xale yi.
Ci stade bi lañ koy defee.
Ci terrain basket bu stade Lat Dior bu Thiès incha Allah. Xew-xew bi Yàlla def nañ ci tawfiix, ndax 5 at yi mujj yëpp réew mu mel ni Libye, réew mu mel ni Maroc, réew mu mel ni Malaisie, réew mu mel ni Iran, ñoom it dañuy def ay concours international seen réew. Waaye xam gu ñu xam taxawaay bi nga xam ñun ñu ngi koy def fii ci biir réew mi ci wàllu alxuraan karim ak ci wàllu musaabaxat alxuraan karim, moo tax ñoom it at mu jot ñu sàkku ci ñun ñu yebal ay tout tànk yoo xam ne dañuy dem teewal fa Sénégal ci tur alxuraan karim.
Fii la ñuy jógee Sénégal.
Fii la ñuy jógee Sénégal te ñu ñoo leen yebal. Donc loolu meññeent la boo xam ne juddoo na ci concours bi. Ba ca des it cadre la boo xam ni dafay jox ñooñ daara buntu xamante, buntu jëflante, buntu dimbalante. Ndax su kenn ku nekk nekkee ci sa ruq rek di liggéey, loolu lu baax la, lu am solo la. Waaye am bis yoo xam ne ñun ñëpp dañ ci dajaloo, di xamante, di échangeante, di wut ay buntu yoo xam ne dañ ci mën dimbalante, di mën caa jàppalante. Am na relation yu bëree bëri yoo xam ne dafay judd ci bis yi, ndax 3 fan yoo xam ni ñoom ñooy xëyandoo, ñooy ndogandoo, ñooy jàng yondandoo, di def concours ba ngoon.
Te mooy aljuma, samedi ak dimanche.
Aljuma, samedi, dimanche.
Aljuma mooy le 19.
Le 19, le 20.
Samedi 20.
Waaw, dimanche le 21.
Le 21 mooy.
Le 21 nag mooy xew-xew bi nga xam ne ci la ñuy dajale kilifa yi ci réew mi yëpp. Ministre yu bëri dañ fa teew ci kii ci ñoo fa teewal fa son excellence le président de la république.
Ministre de la jeunesse dana fa teew, incha allahu taala. Ministre des Sénégal de l'extérieur dana fa teew. Ndax xam nañ ni xew-xew bi du xew-xew Sénégal rek, waaye xew-xew la boo xam ne dafa ëpp ëmb Sénégal, ëmb bitim réew. Donc moom it dina fa teew. Dañ fa invité aussi kilifa diine yi. Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Khadir Mbacke dina fa teew. Cheikh Abdoul Ahad Mbacke nag dañ ko duppee ren Cheikh Abdoul Ahad Mbacke Mu Cheikhul Khadim.
mu Cheikhul Khadim. Moom lañ ko duppee ren.
Moom lañ ko duppee ren ndax sonn gi mu daan sonn ci alxuraan, yitteel gi mu daan yitteew alxuraan, taxaw gi mu daan taxaw alxuraan, ba taxawal wutal alxuraan kër ci Touba, muy daaray Kaamil. Muy daara Kaamil, muy daara joo xam ni lépp lu nit soxla ci alxuraan karim boo demee fekk ko fa, lépp lu nit soxla ci téere bu ñuy gëstoo arab ak xam-xamu diine boo demee fekk ko fa. Moo tax mag ñu mel noonu at mu jot, xam naa Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Samb dañ ci dellu, at mu jot dañuy jël benn kilifa ci mag ñooñu, fisal liggéeyam, fisal taxawaayam, fisal ak yitteem, fisal jaar-jaaram ci bis yu mel ni. Moo tax ñu jël ko comme parrain. Waaye nag ñu jël turandoom Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, nga xam ni moom 4 at yi yëpp man ak moom ñooy liggéey ci commission communication di Magal Touba. Muy président bi, muy vice président. Mu rafetal ci lool, wane ci oyof, wane ci bëgg, wane ci engagement, wane ci ubbiku. Ma ne moom it ndaw la, waaye ndaw la yoo xam ne dafa sol mbubu mag ña. Ku mel noonu jar naa wane liggéeyam, jar naa wan ndaw ñi ba ndaw ñi jël ko comme référence. Moo tax moom ñu jël ko def ko invité d'honneur, incha allah, ci xew-xew bi, incha allah.
Moom Sëñ Abdou Lahad bu Gaynde Fatma.
Gaynde Fatma.
Jërëjëf Dieng, macha allah. Mbokk yi, gis ngeen 21e édition baa ngoog, muy 21eelu at bi ak benn. Waaye ren ñu ngi ko dippee Cheikh Abdou Lahad Mbacké radiallahu anhu mu Cheikhul Khadim. Waaye itam tabarakallahu mu jël invité d'honneur bi jox ko Cheikh Abdou Lahad bu Gaynde Fatma ci taxawaayam ak liggéeyam ak ni mu jàppale, ni muy ànd ak liggéey bi ci Seyd Ahmed Saloum Dieng. Nu ngi koy nuyu, nu ngi koy ziar, Cheikh.
Tabarakallah. Bis baa ngoog. El Hadj Ahmed Saloum dafa nekk nit koo xam ni lépp lu muy def ci union bi, ci concertation la koy teg. Jaar ko ci comité directeur bi ak cellule yi nga xam ni ñoo seq li nga xam ni mooy Union de la jeunesse musulmane sénégalaise. Ñu def ci ay réunions yu yaatoo yaatu, ci la ñuy tànne ki nga xam ne mooy parrain bi at mu jot. Boo xoolee 2009, mën naa la defal rappel, wax la li ñu ngi ko tuddoon radiyallahu taala anhu Cheikh Saliou Mbacké, ci liggéeyam ak ci jàppandalam ak ci bëggam alquran ak ci li nga xam ne mooy la vie et son œuvre. Bi nga ko tuddee, tabarakallahu, njabootu boppam ñoo déplacé wu, def délégation mag, ñëw wéttali bis bi, jàppale Cheikh Ahmed Saloum, waaye jàppale ndaw yu jullit ñi, ndax Ahmed Saloum moomul union bi. Union de la jeunesse musulmane sénégalaise amul tariqa, amul frontière. Képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, Yaa ngi ci biir.
yaa ngi ci biir.
Boo xoolee 2010, ñu ngi ko tudde woon Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Cheikh Alxaaji Malick radiyallahu taala anhu. Sa sëriñ, sama sëriñu bopp, Cheikh Alxaaji Malick ibnu Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz, moom ci boppam moo ñëw.
Sëñ Maodo.
Som sëñ Maodo moo ñëw toog. Koroog laa ko fàttali la ñu woyoon bàyyam: lillahi darruka ya Abdul Azizi wa yaa muwahida shaabi ahzaban wa adyanan. Maam Abdou noonu la doon doxee, moo tax xamul diine, xamul tariqa, xamul religion, xamul askan, xamul xeet. Ñu tudd ko ko en 2010. Bi ñu demee ba nga xam ne 2011 jot na, sëriñ Abdourahmane Lo mi nga xam ne premier daara bi nga xam ne njabootu maam Xaadimu Rasul yëpp radiyallahu taala anhu fa lañ jàngee, moom lañ ko duppee. Sëtam yéeg njabootam ñëpp, tabarakallahu, bàyyi ko ndaam ak fu ne ci réew mi, ñëw wétalanteeg Union de la jeunesse musulmane sénégalaise. Waaye 2012, Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké, tabarakallahu, moom tamit sëriñ Fallou Mbacké, nga xam ni cofeel sëriñ nit ñi ci sëriñ Fallou dafa yaatu, jullit yëpp daje fa. Te boo xoolee union bi, bis boobu dafa nekk bis boo xam ne li arab di tuddee tawzi al jawaiz, muy remise de diplôme, di ay prix yoo xam ne ni prix kenn du des. Boo xoolee nitu politique yi dañuy indi prix, nitu administration bi dañuy indi prix, waaye nitu diine yi kenn demul ñu des. Ndax maam Cheikh El Hadji Malick la mu waxoon ci alquran: inna alquran huwa al mizan. Xam nga, pour nga xam Seydina Muhammad, bëgg ko, sopp ko, Pap, foog nga bëgg alquran, jël ko def ko référence, jël ko def ko li nga xam ne mooy sa tegtal pour li ngay def mën a nekk loo xam ne lu nit ñi di sopp la. Rawatina tabarakallahu moom Serigne Touba nee na yaa kitaabal karimi anta habibi. Kon ku jël alquran ni ko yaay sama soppe, sa njaboot ñu jël tudde ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké pour 20e édition. Loolu tabarakallahu lu yaatu la. Union bi daal noonu lay doxee. Te bu ñu demee ba fan yi jàll, juróom-ñaari fan après journée bi bañ def remise diplôme yi, Cheikh Ahmed Saloum ak ñi mu àndal ci union bi yëpp dañuy daal jël ay ndimbal yu am solo ci ay vivre, di ay dund, lépp lu nit di jëfandikoo, yóbbu ko ci prison yi pour fekk fa ñi nga xam ne ay détenus lañ, nga xam ne ndogalu Yàlla ak nattu moo leen fa dab, moo leen fa fekk, ak daara yi, ñu jàppal leen, taxaw leen.
Ak néew ji doole ji.
Ak néew ji doole ji, parce que union bi daal mooy premier collaborateur ci réew mi ci daara yi.
Barakallah.
Sama mag, sama xarit rek daana wax naan ku newul sa doom baa, doo ko tere lu mu bàyyi. Ku newul sa doom siin, doo ko séena lu ëllëg nit ko doy waar ci biir société bi. Waaye ku newul sa doom miim, bu ko miimal dara, lu ñu ko accusé sa ñaa def lu ko raw, xaaj Pap.
Barakallah sama Tijaani. Mbokk yi, mi ngi noonu, alquran ngoog, wa ka siraati wa kal mizaani maadilatan. Dafa mel ni ki siraat ni mu jubee, waaye comme balance ni mu mandoo.
Ma dem seet Moustapha Mbaye léegi, dikkaat ak Seydi Ahmed Saloum Dieng ak Cheikh Ahmed Tidiane, ñu continuer waxtaan bis bu tedd bu mag boobule di le 21 ca Thiès.
Lak xayral xalqi yaa foor yonen. Yaa foor. Medina yaa mata dem, Medina yaa mata xam, Medina yaa lak xayral xalqi yaa foor yonen. Sa suuf si moo mata dox, sa ndox mi moo mata naan, tandar ma jaa gën a neex xiiru man watan miir, xanaa yu buur tandar may Medina gën a gaaw ci tooke. Boo ko sexee yow diwul ca suuf sa te naan ca ndox ma, def ko muy sa docteur jooja waay kooke moom mooy Muhammadu Rasulullah. Ma bayna min barihi wa bari yakamun yonen ba nee naay yonen ba nee naay yonen ba nee yonen ba nee naay yonen ba nee naay.
Jërëjëf Seyd Mouhamadul Moustapha Mbaye. Mbokk yi, gis ngeen yaa leen gën a ngoog, boo ne ko jàkk sa xel dem ci Seydina Mouhamed, ndax léppam jox na ko rasulullahi. Gis nga, nee na boo bëggee Seydina Mouhamed di nga bien fii bien fële. Nu ngi koy ñaanal yal na Yàlla gën ko barkeel. Seyd Ahmed Saloum, bis baa ngoog mi ngi ñëw, waaye bisu alquran la. Bëgg nga wax nit ñi njëriñal alquran, ndax Cheikh gis nga li mu wax léegi, nee na mënoo bëgg Seydina Mouhamed te bëggoo alquranul karim. Mu ni sama maam Seydil Hadji Malick ne ni ñuy xamee sa cofeel ci rasulullahi mooy ni nga bëggee alquran. Sa maam Cheikhul Khadim ne di tagg alquran naan ko yow téere bu tedd bi yaay sama soppe, waaye itam yaay sama xarit, sama lépp jël naa jox la ko. Kon Ahmed Saloum, pour nga dollee soññ nit ñi ci ngëneelu alquran ak njëriñu alquran.
Jërëjëf Oustaz Pape Hann, loolu nañ ci sawar ci wax ci, ndax alquranu karim mooy téere bi nga xam ne dafa ñëw tënk mboole seen téere yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala wàcce woon na ko ci kaw suuf. Ndax umpale wuñu ni suñu borom subhanahu wa taala jiitu ñu yónni sangub sang yi, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yebal na ay yonent yu bëri, wàcc na fi téere lu jiitu alquran karim. Waaye alquran karim dafa ñëw résumé mboole seen téere yooyu.
Moom alquran.
Moom alquran karim résumé mboole seen li nekk téere yooyu. Alquran nag pour résumé ko dafa tënku rek ci nettali xisse yi fi jaar, mooy li fi jaaroon ci gaa góor yàlla yi nga xam ni dañoo tege woon ci siraatal mustaqim, daan jëf jëf ju baax. Même lu jiitu lislaam ñu daan tënku ci ndigal, dañoo nekkoon ci lu baax. Alxuraan ñu nettali ñu ñooñu ñëpp, nettali ñu aussi saay-saay yi fi newoon, te heure bu suñu borom subhanahu wa taala musaan wàcce yonent, ñu koy saay-saaye, di ko xatal, di ko bund xatal. Benn bu ci nekk yàlla wan ñu fa mu mujjee ñooñu, fa mu mujjee gaa yi. Loolu bokk na ci li alxuraan indi muy lumière boo xam ne daf la koy niital. Ndax yaakaar naa ni tey ji boo waree jaar ci mbedd, ñu ne la mbedd mi de Cheikh Samb jaar na fa démb, ñu agressé ko, def naa boo fa jaar da nga waajal sa bopp. Donc loolu xissa yooyu, loolu suñu borom subhanahu wa taala jublu, mooy nett li ñu li fi jaar, lu jar a roy nga roy ko, lu jar a moytu nga moytu ko. Ba ca des it indi ci ay ndigal ak i tere. Ndigal yooyu nag amu ci benn boo jëfee mu jëriñ yàlla dara, amu ci benn boo ñàkk jëfe mu wàññi yàlla dara. Waaye nattu la, examen la. Mu ngi mel ni xale bi nga xam ne yaa ngi ko teg ci classe bi di ko jàngal, année bi jeex nga koy nattu ci la nga ko doon jàngal. Kon ñun doomu aadama yi, suñu borom daf ñu wàcce ci kaw suuf pour nattuñu ci duñ tax ñu indi ñu fi, ndax moo nañu wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni, daf ñoo bind sàkkuñu ñu ne jinne yi ngir ñu jaamu ko. Alxuraan nag saa su nekk dama koy faral di wax ci léeg-léeg samay waxtaan, du téere bu ñuy barkeeloo, du téere boo xam ne da ngay bàyyi ba amum néew rek dajale mbooloo ñu wàcce leen ma alxuraan, te fekk yow jëfewoo alxuraan, xamoo li alxuraan di wax, xamoo li alxuraan di jëf, xamoo li alxuraan di dégle, xamoo li muy tere. Alxuraan téere la boo xam ni dañoo war a jëfe la sene, moytu lañu cee tere, te loolu nag ñu mën koo xam mukk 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 te xamoo li alxuraan di wax. Te yaakaar naa ak 21e siècle bi ñu nekk, doomu aadama amatul argument ni jànguma arab moo tax xamoo li alxuraan di wax. Ndax léegi alxuraan firi nañ ko ci kàllaamay nasaraan. Ku jàngal arab it war nga am yittey dem jàng ko ci nasaraan. Firi nañ ko ci anglais, ku jàngul arab jàngul nasaraan yi mën nga ko firi ci anglais. Firi nañ ko ba ci wolof, langue wolof bi nga xam ne mooy suñu langue bopp bi. Firi nañ ci kaamil alxuraan, kaamil yaa ngi fii ci dëkk bi.
Boo mënul lire arabe, mënoo lire français, mënoo lire wolof it, jumaa yeeg jàkk yaa ngi fi ak imam yi mel ni imam Pape Hann mi nga xam ne foo leen fekk seen yitte guddi ak bëccëg mooy tafsirul Quran al karim ak tàntal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te tàntu yonent bi alquran rek lañu fi waxtaane. Kon nag jullit bi li ko war mooy mu jege alquran. Jege alquran mooy xam li alquran di wax, xam li muy digle, xam li muy tere. Dafa am benn mbir mu am solo, benn misaal bu ñàkk solo la sax, waaye dafa xoromu. Benn waaye bu taxaw ci benn dij, ñu imam bi dinañ jàng fatiha ak fukki lixlaas ak benn. Moom mu ne fatiha rek wax lislaam fukki yoon ak benn, arrêté.
Naan lixlaas.
Waaw, lixlaas. Ñun ñu toog lu yàgg, lu mat 5 minutes soog a pare. Mu ne ma: "Waa oustaz, xanaa da ngeen ci boole lu ci bokkul?"
Waaw.
Ma ne ko: "Noo ko defee?" Mu ne ma: "Dama ne fatiha wax lixlaas fukki yoon ak benn." Xam nga loolu umpale diine fa la mën a yem ak
naan lixlaas, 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 lixlaas.
Bu muy fukk benn rek. Waaw, loolu dama ko joxe exemple rek pour wane ni waaw, nit mën naa umpale lu ko jege. Te di nit ñi mën nañu am fu ne France, sénégalais bu làkk français bu juum ci day am, day rus ci juum gi mu juum ci français bi.
Wallaahi.
Mais sénégalais rus ci juum ci alxuraan, rus ci juum ñu xawma alxuraan. Donc loolu nag complexe la boo xam ne nañ ko dindi suñu bopp, dindi ko suñu xel, ñu jullit ñi. Doomu aadama dafa war a xam, ñun mënta xam lu gën alxuraan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: "Xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allamahu."
Barakallah.
Ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale. Waaye yow boo jàngee alxuraan bi te jàngale woo ko, mooy jàngal alxuraan pour xam ko. Ndax yàlla mënoo ko xam, mënoo ko jaamu te xamoo ko. Te ngir nga xam ko ne mënoo ko xam ci benn bunt bu dul alxuraan karim. Kon nag loolu message la boo xam ne dama ci doon gàttal noonu rek.
Barakallah. Macha Allah.
Xam ne alxuraan ci jotaay bi day xaw a xat, waaye dama ko résumé noonu ngir wane ni jullit ñi war nañoo gën a góorgóorlu xam seen diine, te xam seen diine mën a koo xamee feneen fu dul ci alxuraan karim.
Dinañ defaat beneen jotaay bu gën a yaatu, ndax moom mii day borom xam-xam bu mag a mag, ñu xam ko lool, tabarakallahu. Bi mu jàngee fii ba noppi, génn na bitim réew, dem jàngi ci biladu arab, xam-xam bu ñor. Moom Seydi Ahmed Saloum Dieng ci xam-xam ba moo tax moom lay dund. Serigne Cheikh, gaa yaa ngi ma naan waxtu wi li des bariwul, waaye association bi, seen yitte ak seen doxalin ñoom ak bitim réew naka la?
Tabarakallah, loolu dafay yaatu ndax Ahmed Saloum dafa def njàmbaar, def yitte ànd kook ñun ba li muy def ci Sénégal mu exporté ko vers l'étranger. Et que loolu dafa am solo trop pour Sénégalais yi ak jullit yi ak diaspora bi bëggee télévision TFM yëpp yëg ko. Pape, maa ngi lay wax démb ni la xam-xam ak alal ak confiance dañu ànd tukki. Bu ñu demee bay jeexal, ñun nañ taxaw fii ñu joxewaat ay points de rendez-vous. Xam-xam moo njëkk a àddu ni man sama rendez-vous ak yéen soriwul. Bu ngeen ma bëggee gisaat, ma jox leen rendez-vous, ni ngeen sukkandiku ci li Serigne Touba waxoon ni fal ilmu laa yu'ta liman yaxsha tawan bal rabbuna abdan saburan yulhim. Teg ci ni daawima ala darsi ulum mutalian yaa way xatim sin li tawa yete jëm-jëm. Moom la sama turandoo Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, xalifa général Tidiane, di wax naan: afnaytu asbab al xayaati dirasatan wa balawtu kulla wasaili irfani. Kon il faut moom sacrifice ci alquran, sacrifice ci daara yi ak xale yi ngir ñu taseeg jàmbar ju mel ni Cheikh Ahmed Saloum Dieng, nga xam ni fii ba Libi, tabarakallahu, digganteem ak Libi ku ne xam na ko. Fii ba Iran, barki dem la fa jóge, def fa dawra boo xam ne ñun ñii daaw ñoo ci demoon, man sama jëm ñëw ren, moom mi tabarakallahu mu dem ànd ak iranien yi liggéey fi liggéey bu rafet. Danañ profité di ko félicité ci diggante Sénégal ak Iran, relation bi ñu ngi ko doog rétablir, te moom mii tabarakallahu bokk na ci ñi ko doxal, taxawu ko ba mu baax pour relation mën a rafet. Cheikh Abdoul Aziz Al Amin, tabarakallahu, maa la koy wax, bokk na ci ñi ko rafetal. Waaye tabarakallahu, barki dem la jóge Mali ci semaine bii rek, dem ci dawra boo xam ni président de la République ci boppam moo ñëw assisté ko foofu ca Mali, ngir wan doole ji nga xam ne ndaw jullit yi am nañ ko ci biir Afrique, ak wane ni alquran ak diine mooy solution ci crise de l'heure bi nga xam ne moo am. Cheikh Bachir Abdou Qadir nag, ñoom ñaar mën naa ni du ñu diggante ndox ak suukar, boole tuur mbaa boole naan. Waaye diggante Safa lañ ak Marwa. Te ku dem Safa faaw nga dem Marwa. Paris lañ jógee barki dem, def fa tournée bu mag boo xam ne ci beaucoup de villes françaises taxaw nañ fa. Benn chinois bu mag boo xam ne chef d'entreprise la, tabarakallahu, bu doon alal rek la xool du tuub, bu doon kéemtaan rek la xool ci wàllu lu xew ci àdduna ak modernité du tuub. Waaye li ko Cheikh Bachir Abdou Qadir wax moo ko yéem, tabarakallahu, ci barke maamam Xaadimu Rasul, barke mag ñu baax ñi, mu ne ashhadu an la ilaha illallah. Te Cheikh Ahmed mii moo ko introduire ko rek, loolu nekk mbégte pour Sénégal.
Macha Allah.
Ñuy woo ñëpp nag le 21 incha allah, kilifa dina tariq ba mën a bokk, Tiwaawan, Cenaba, Njaasaan, Fépp foo xam ne nit nga fa ak di wax jullit boo xam ne nii yaa ngi ci tariqa yi, ñu ngi lay woo le 21 ca stade ba incha allah ngir musaabaqa bi 21e édition, Pape Hann.
ñëpp rek. Barakallah sama Tijaani, mbokk yi mi ngi noonu. Ahmed Saloum, xam naa.
Xam naa bala ñoo tàggatoo rek, ñu sant la bu baax ci invitation bi, sant mboole seen mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci télévision bi, ñaanal suñu mbokk, suñu xarit Youssou Waaw, kilifa yi nga xam ne ñu teewee jotaay bi.
ak kilifa yi nga xam ne ñu ngi teewee jotaay bi.
Waaye beral nuyoo nag suñu doomu ndey, suñu xarit Alaaji Sëriñ Mbuub.
Bu CCB moom nga xam ne at mu jotit ndeysaan mu yëkkati ay cadeau yu am solo ak ndimbal yu am solo ak xéewal yu am solo indi ko ni man nagul xale yi 3 fan yi man maa ko yor. Kon moom ñu ngi koy beral nuyoo, di beral nuyoo suñu mbokkum daara, suñu xarit, suñu sëriñ, suñu soppe Cheikh Mouhamadou Bachir ibn Cheikh Abdoul Khadir, nga xam ne barki démb rek yónnee na ci man lu am solo ni ma maa ko jàppee ci bis bi, te loolu depuis 12 at noonu la koy defee. Maa ngi fàttali 12 at yoo xam ne fu yëf yi dese 10 fan dina mën a yónnee fii wala ma yónnee fa. Bu ko defee moom it ñu ngi koy beral nuyoo, di ko beral cant, di ñaan mission bu tedd bi nga xam ne moom la yoral maamam, Yàlla jàppale ko ci, taxaw ko, sàmm ko ba mu gën koo rafetal, gën koo selal, Yàlla jàppale ko, defal ko ci réussite. Di xaar suñu parrain, suñu xarit, suñu kilifa, suñu lépp, Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma, di ñaan Yàlla mu yóbbu ci bis bi ak jàmm, insha Allah taala. Ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, gën ci alhamdulillahi rabbil alamin, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Barakallahu sëñ Ahmed Saloum, sama Tidiane Samb, bég nañu. Ñu ngi nuyu suñu Alhaji Cheikh Samb ca Mbour, Mame Mor Samb ca Mbour, ñu ngi koy ndokkeel. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp. Sëñ Bachir Abdoul Khadir, ñu ngi koy nuyu moom itam, di ko ndokkeel ci bis bi. Ñu ngi nuyu sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma moom itam, di ko ndokkeel bu baax a baax. Ahmed Saloum, bég nañu, ñëpp bég nañ ci yow, yal na Yàlla yokk la dëgëral. Vie kontaan nañu, tabarakallahu. Sëñ Xaadim Cissé moo nekkoon ci caméra bi ak soxna Adja Ndiaye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا حبي لك رمضان شهر الرحمة والغفران.